Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum chers amis internautes de la Médina TV. Ñi ngi leen di nuyu mbokk yi, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk. Bi yoon ñi ngi ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Mbacké, Cheikh Mbacké Waly. Yaakaar naa ne buñ ko waxee ak li tax ñu ñëw fi du leen bett mbokk yi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan. Cheikh Mbacké, ñi ngi lay nuyu, am mbégte loolu ñëw jàkkaarloo ak yow tey.
Waaw, mais soxna Jaara Bousso, maam Mariama Bousso, waajuru Serigne Touba, maa ngi lay fay. Yow dama lay fay ba buntu 5-5. Xam nga Medina ngeen jógee, waa Medina TV. Dama leen di fay ba kër ñoom bàyyi dem ba fay. Waaw, lépp ci fay gi. Di sant Yàlla rek, di gën gërëm Yàlla. Di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ndax taalib Serigne Touba la. Di ñaanal Cheikh Mountakha Bachir, Yàlla na ko Yàlla def bàyyi ko fi mu yàgg fi lool, ak ñu bokkal diine gi. Waaw, sunu mbokk catholique ak ñëpp en Sénégal, di kilifa diine, kilifa aada yëpp, ñu am jàmm, am wér. Xam bu ko defee réew mi day posé, du def nii.
Ayca, am na solo ni nga dugg see, ñu lay fay bu baax a baax. Cheikh Mbacké, dañuy dem xaatoo bi. Gis nañ rek li nga xamante ne moom mooy coow li am biir Raam Daan. Dañ koy njëkkee rek dem tuuti en arrière ci coowal Thiat Seck. Yaakaar naa ne wax nañ ci, waxaat ci, waaye ku ne Cheikh Mbacké Waly, yaakaar naa ne coow loolu am nga ci kàddu, muy oto bi nga xamante ne mayoon na ko ko ak coow la nga xamante ne jib na ci.
Waaw, loolu Thiat Seck du ma ci waxaat, du ma ci sori, ndax comme passé na te damay bëgg ñu wax ci li nga xamante ni moo xew. Ñu wala ngeen laaj ma ci Waly li muy pare ak décembre bi lan la. Mais comme yéen Yàlla def na ay journaliste ngeen, wax dëgg Yàlla da ngeen yor seen métier muy gëstu. Ah, du ma ci ñàkk bañ a wax, mais Thiat juumoon na. Bi mu juumee taxawaat na ne moom dafa moo juumoon, nungu na ko. Kon loolu jërul wax, comme moom Thiat moo juumoon. Ñëwaat na taxaw ci Sénégalais yi daal ne dafa juumoon. Loolu rek laa ci doon bëgg.
Kon Thiat Seck confirmé na ne dafa juumoon.
moo xam ne juumoon. Wax na ko, may dégg. Seetaan naa ko. Léegi comme ki waxoon ne du ma baalu, baalu na. Ne moo Non, loolu jërul ay wax.
Kon coow amatu ci. Ayca, nañ xuus kon jëm ci waxtaan bi. Ba tey rek dañuy resté biir Raam Daan. Ñëpp gis nañ coow li nga xamante ne jib na ay bis yi la weesu ci diggante Baye Zal ak Mandiaye Seck sax, wala si diggante Mandiaye Seck ak Adamo, lépp rek di biir Faramareen, ndax gis nga audio yi nga xamante ne kon amoon na fi, defoon fi kon coow lu doy waar. Ginnaaw bi gis nga Adamo def sorti daal di ne coow loolee ki nga xamante ne Baye Zal moom nga xamante ne moom moo nekk ca Waly moom moo ko waraloon, ndax moo ko envoyé woon audio yooyu.
Waaw, loolu lépp lépp rek ci àddina sutura dafa am solo. Baye Zal maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama waay la, ñu bokk Ramdaan. Waaw, Baye Zal nee naa la bëggoon naa ko lu toll nii, mais bi mu demee bu bëgg Waly, ñëw di liggéey ak Waly, ci laa ko bëgg lu ëpp li ma ko bëggoon. Ndax Waly, képp koo xamante ni bëgg nga ko, dama lay bëgg. Soo ko bëggul koo doon, boo dee naaw sax dem ci asamaan si, damay jàpp ne da nga jëful rek. Waaw, man Waly rek, Cheikh Mbacké Waly kese. Adamo li ma koy jàppe ne bëgg na Waly, loolu rek laa koy jàppee. Mais muy Adamo, muy keneen ku mu mën a doon, sutura am na solo. Waaw, ndax nit ki diggante bi ngeen xamante di ànd, wóolante am na fa, ku ci ne day xamal sa morom. Ku ne xamal na sa morom. Waaw, ku ne xamal na sa morom. Baye Zal nuruwuma kuy def lu ñaaw. Waaw, nuruwuma kuy def lu ñaaw. Waaw, waaye daal sutura loo gis ci àddina, sutura am na ci solo. Waaw.
Ayca, mu mel ne yemul foofu. Ñu bëri ne lan mooy problème mu Waly ci digganteem ak Adamo, ndax ginnaaw bi loolu itam gis nañ Adamo mu defaat beneen sortie daal di wax ne Waly jamono yi mu nekk àndul ak sagoom, ndax ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay jegeñaaleem ñi ngi ci kawam.
Damay tourner émission, maa ngi lay woowaat léegi léegi. Dégguma waa après nga ne.
Ma ne
Mais lampe bi lu tax jugul am mi ngi leer.
Non, c'est bon. Mu mel ne coow li yemul foofu. Ginnaaw loolu itam aja, mu mel ne coow li yemul foofu. Ginnaaw loolu itam gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Adamo ba tey mu waxaat ne Waly jamono yu mu nekkee nii àndul ak sagoom, ndax ñenn ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay jegeñaaleem ñi ngi koy liggéey pour bëgg gën a mën a am accès si moom wala mu gën leen a jox bopp.
Xam nga liggéey moom am na sax ba ci président. Am na ñoo xam ñi ngi liggéey président pour jege ko. Am na ñoo ñu ngi liggéey président pour jege ko. Am na ñoom ñu ngi liggéey maire bi ñu dëkk pour jege maire bi. Waaye dama jàpp ne góor li muy liggéey góor su ko defee ci boppam mën naa am lim li tax mu seen ki mu teg bët ba di ko liggéey. Góor li muy dem ci sëriñ di ko wax liggéeyal ma góor, pour li mu liggéey jox ma. Góor bi def loolu, jàppaa naa ne gëmul boppam. Dama jàpp ne góor li muy dem ci sëriñ ne ko liggéeyal ma góor pour mu jox ma xelam wala ko ci man wala mu bëgg ma, góor boobu du góor bu gëm boppam. Wala du ku ñuy liggéey ba xelam di dem. Ñàkkul ñaanu waajur. Waly gaynde la. Waaye dama kontaan trop ci Waly. Xam ndax ma kontaan ci Waly? Ni mu joobe, liggéey, am jom, am ngor, bëgg moroomu góoram di ko liggéey pour bëgg a mel ni moom wala pour liggéey ko ba xelam wala dama kontaan. Xam ndax ma kontaan? Mooy dama kontaan ci Waly laa la wax. Ni mu joobee, am jom gi ci moom, ngor gi, fulla gi, am ambition, bëgg lu baaxam, nekk Sénégal gi di ñafe di ñafe di ñafe di ñafe di ñafe bañ bëgg nit di la liggéey pour xelam wala ko. Man damaa kontaan ci Waly.
Kon jàpp nga ne Non, jàpp nga ne liggéey bi Adama moo wax kon lu am
Coow yëpp kenn gañewut, Waly gañe. Non, Adama nekkul Sénégal bay xam daal dañ ko liggéey.
Wala liggéey ko. Adamo fa mu nekk. Liggéey bu taloon, bu talee liggéey kese, du xam ci réew mi dara. Adamo lu mu yëg, nit ñee ko wax.
Waaw, man foofu laa doon bëgg a ñëwee. Mu mel ne nit ñi ñi ngi duut baaraama ne biir Raam Daan am na ku fa nekk di génnee yenn secret yi.
Ku ko mas a def di nga feeñ. Waaye xool bu rafet la ànd ak ñi nekk Raam Daan ñëpp. Musicien boo xam ne, waykat boo xam ne jël na say musicien may leen ku ne oto, amul ci réew mi. Waaye noo nit ànd ak moom bi seen jot dina feeñ. Lu waaye àddina 3 jours rek la: premier jour, deuxième jour, trois jours. Fen 3 jours la. Bi nga ko defee ak bi nga ko xamee ak ki nga ko def bi mu lay bàyyee. Raam Daan ku ci ànd ak Wally, noo ànd ak Wally bi seen ci jot yàggatul dara. Noo ci ànd ak moom rek dina feeñ, ndax moom xol bu rafet la ànd ak ñëpp, jikko ju rafet la ànd ak ñëpp. Te nit bi ànd ak xol bu leer, nga ànd ak moom xol bu leer, yàgg yàgg Yàlla da lay weer. Koo mën a doon nag laa la wax. Waaye lu mën a am, Wally gañe, ndax lim defagum ci musique ak lim defal ay employé am ak ñi muy àndal, gisaguma ko def. Waaw.
Ayca, dañuy jóge foofu xuus ci bërki Dembo Ndiaye, weekend bi passé. Kon gis nga soirée ba mu doon amal, njàpp daal di yéeg ci seen ba rek def prestation am. Ginnaaw bi loolu, gis nga kàddu yi mu weccoog moom, daal di koy xamal ne kon man sa baay laa, yow ak sa patron yëpp. Après ñu xëy gis réaction Sidy Diop ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko.
Non, da Wally sa waxul sa patron. Wally daf ne ko yaa ngi ci yoon bu leer. Sa patron mi ngi ci yoon bu leer. Sénégalais yi ñëw déggul. Ñi gaaw di profité di wax, nañuy am déggu géwél te déglu. Wally dane ko jàpp daa ñëw fecc ba ci yàgg, daal ne ko papa nag namoon naa la. Mu ne ko maa la raw. Mu ne ko damaa feebaroon dem Kaolack faju ji, waaye ñibbisi naa. Waaye papa nag dafa am lu ma la bëgg a déy. Wally ne ko loo ma bëgg a déy? Mu ne ko papa nag amaguma oto. Ki mu ko wax war na ko koo wax.
Ndeysaan.
Njàpp daful jën a jàpp ko géwél la. Xam na ne kim jàkkaarloo di ko wax du tas yaakaar. Xam na ne kim jàkkaarloo di ko wax ku ko bëgg la, ku ko naw la, ndax njàpp dafa baax, rafet xol. Yaa may dégg baax, li ne ci njàpp moo nekk ci Wally, ci rafet xol gi généré. Yaa may dégg, xaj na njàpp amagul, Yàlla mën naa def dina ami, te Yàlla na am bu soobee Yàlla. Ndax oto boobu muy ñaan Wally, bis mën na jot ba Yàlla def mu am ko, jënd ko. Mais am na ñoo xamante ni Wally yëkkati teraangaam jox leen ko, day lu neex ci ñoom. Te genre njàpp gi ci lañ bokk. Njàpp xam naa ko bu baax a baax. Nit ñi tiit di wax ak di fërti fërti, non waru ko wax loolu, nangam ak nangam. Ah, mais yow am na ñoo xamante yaa ngi leen wax papa te juruñu la. Medina gi nga nekk, am na fa ñoo xamante ni papa nga leen di wax. Fi ngay liggéey am na ñoo xam papa nga leen di wax, dañ laa jur, juruñu la.
Sama PDG papa laa koy woowee.
Yeesaay loolu xamalan la, terme la, terme kese la. Am na fi ñoo xam ne ñu ngi naan ay nit yaay, juruñu leen. Man ñaata nit laay wax yaay te juruñu ma? Ajaratu Maguette kenn day sama yaay.
Ndeysaan.
Alaaji Ndene bu bay sama baay. Ah, mais loolu terme la. Mais dafa xam nga saaga yàkkamtee xeex la. Bala ngay gaaw di tontu ak bëgg bës ak di mbel-mbeli di wax, da ngay xam lan la. Waale li mu wax dane ko sama, dane ko bu njàppane ko ñaari papa laa am.
Ndeysaan.
Yow ak Sidi Diop. Continuer di wax, Waly ne ko yéen ñaar ñëpp samay doom ngeen. Su fekkoon xol ni ko Waly waxee.
Ndeysaan.
Ne Waly ni mu ko waxee, nit ñi sax jàppe wuñ ko noonu. Yéen ñaar ñëpp samay doom ngeen. Man Waly def naa ma Cheikh Mbacke sama doom la. Waly daf maa jur.
Xol bee yaatu.
Non, daf naan Cheikh Mbacke sama doom la. Waly daf maa jur. Waaye terme la. Waaye man su ne ma Cheikh Mbacke sama doom la, damay kontaan, damay bëgg. Ndax xam tax may kontaan di bëgg? Xam nga ki ne ma Cheikh Mbacke sama doom la, boole na ma ci boppam. Doom xam fa la nekk ci xol. Waaye doom lu gën a rëy nit ci doom, doom.
Dara.
Boo amee kër, sa doom a ko gën a rëy. Milliard, sa doom a ko gën a rëy. Kon nit su ne la sama doom la, da ngaa war a wéet fecc. Mais barke Serigne Saliou Mbacke, affaire mën naa bañ a nekk sax Sidi. Mën naa sax bañ a nekk Sidi.
Dafa am leneen.
Am na ñoo xamante ni ñoo koy mën nañ ko ruux. Waxal lii kii wóor la wax lii.
ñuy lu Ñuy nduuma daat ci suuf.
Te lañ koy wax ñoom gëmuñu ko. Ku ci Waly woon téléphone ngay xam ne gëmuñu la ñuy wax.
Mais bu fekkee loolu lu am la, Sidi, est-ce que Sidi, est-ce que war
double zéro bi bu duggoon ci appelu kenn ba mu xam ba mu décroché, mu ne la man la Waly. Barke Serigne Saliou, ci nga xam ne Sénégalais yi gëmuñu dara li ñuy wax nii. Barke yonent Yàlla Mohamed, appel Waly dafa diis, ay kilo la. Téléphone bu mu dugg dina yëngu. Njàpp lim def la war a def, Waly baayam la. Njàpp dëkkoon na kër Papa Thione.
Yaa njàpp ci am ay info yu ma am, bokkoon na Faramareen mi Faramareen Boys ay autant.
Waaye déggoo ma ne, bi ko kenn soxlawut. Njàpp bi ko kenn soxlawul, kenn xamu ko, kër Papa Thione la dugg. Di lekk ci ceebam, di sangu ci ndoxam.
Bokk ci biir Faramareen Boys.
Waaye déggoo ma ne la ñoom ñoo defoon hoo.
Di doxal.
Sabata woo, ñoom ñoo ko def. Tey leen jàpp ñëw xaw a set, xaw a am lu muy indi di ko incarné ba nit di ko xëccoo ak mu wax dara ñu ciy bàyyi xel. Mais ba muy dëkk kër Papa Thione, ah, di fanaan ñoom néeg Aline Seck, Aline di tëdd ci suuf, di leen bàyyi ñu tëdd ci lal bi. Boobu ana ñi ñuy ba kaas tey nii. Lañ xam bari na waay. Waaw.
Ayca.
Te njàpp a feeñ le. Ñi ñaan oto Waaw, ak ñi ram wax ndiku di bëgg a ñëw.
Bëri nañ.
Njàpp a feeñ le. Waaw, wala dafay nekk généreux, baax, xolam baax. Mu yéene ñëpp jàmm. Moo tax nii muy mel day gën a yokk. Waale amagul dara te tey laal ko, tey la lan?
Tey la Tey la jeudi.
Jeudi. Jàppal jour bi ma la ko wax. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, lu li ñëpp ñàkkoon ci musique, Yàlla dina ko teg ci loxol Waly.
Ayca.
Xamul tax xol bee baax.
Ndeysaan, xolay nit.
C'est le cœur bien.
Ayca, am na solo. Mu mel ne rek ginnaaw coowal oto boobule, ñu xëy jot polémique bi wane ne Waly may na njàpp oto. Ñii ne dem na, ñii ne oto bi demagul, ñii ne ma ngi ca yoon ba.
Waaw, Waly bu mayee njàpp 4 bus, ñetti bus ak ñetti oto yu ndaw, Ak benn rans du ma jaaxal. Xolu Waly ëpp na loolu. Xamul tax. Mooy njàpp dafa ñëw ci kanam Waly, wan ko ne ko sama papa nga, sañ naa laa ñaan.
Ndeysaan, kon oto bi nekkul loo xam ne Waly moo ko yëkkati volontairement, njàpp moo ko ñaan oto bi.
Non, yow yaa ngi ko yaa xoolee rek ne ma njàpp, yow yaa ne ma sax gis nañ njàpp dem ci kaw seen Waly ñaan ko.
Ah, yéeg ci kaw seen def prestation.
Ba pare ne ko la damaa bëgg nga may ma oto, yaa wax nga ma ko laaj.
D'accord.
Loolu Sénégal gépp xam ne njàpp ko ñaan. Te ma ne leen kim ko ñaan war na koo ñaan. Ñaanu ko inconnu ci moom. Kim ko ñaan ci réew mi la dëkk. Kim ko ñaan sénégalais sa waykat la bu sénégalais yëpp nawloo. Kim ko ñaan ku tekki ci réew mi la, du malien du togolais. Kim ko ñaan fii la dëkk, kër baayam a ngi nii, këram a ngi nii Nord Foire. Ah, sidd ak noor rek la. Baayam sidd la dëkk, moom mu dem noor. Waly Thione Seck mi ngi sidd, Waly dem noor. Waaw, Sud Foire la Papa Thione dëkk. Fii la Waly fekk baax. Bi Waly demee ba dégg alxayri, dégg joo dégg waajaa ngi nii, ci la dem Nord Foire. Am fa këram. Kon sidd ak noor la. Waaye njàpp bu ñëwee ñaan noor, war na koo ñaan. Ñi amul te mënuñu ñoo war a noppi. Ñi xamul te bëgg bës dem noppi. Wala li ko Yàlla def, def na ko firaaxatan, jeex na. Da ngay bëgg rek sa xol bi di féex. Bëggoo Waly ngay xëy di xëy di feebar ba gaañu. Ndax ni mu mel Yàlla la. Ku sañoon am doom ju mel ni Waly. Doom ju tekki, dimbali ay mbokkam, teral leen, jàppale leen. Musicien bu ñëw mu yéegal la ci kaw seen, xàmmewul kii, xàmmewul ko, Waly ku ne lay yéegal. Te ku ñëw mu kott la. Jël dàll yi muy solo ak yére yi may di ko ay nit inconnu ak fi mu toll ci Sénégal. Waly bu ñaawoon njort wala Cheikh Ibra gi mu gëm rek laa gën a xam ne Waly Baye Fall la. Xam tax mu nekk Baye Fall di lekkandoog ñëpp. Waly doo fekk kër ga nekk, boo ñëwee ci kër gi doo dégg man jànq ay bon. Affaire Waly toll, am na ñoo xam 1 million rek la ñuy yor changé doxin. Am na ñoo xamante ni Mauritanie gi la ñuy dem vacances, bu ñu ñëwee changé. Waly fu mu wàccul ci àddina te mi ngi gën a dal. Waly ngi gën a wàcc, Waly ngi gën a baax, mi ngi gën a yaru. Suy wax ak yow sax du ko dégg. Ay sunuy grand ñoom Youssou Dieng ci kër gi lañ nekk, Waly mosu leen dépassé. Day kaf ak ñoom di reetaan. Barki si Ahmadou Bamba Mbacke Pawlish dana Cheikh Mbacke mu ne Waly xamul li ko Yàlla defal. Boo taxawee léegi mu romb la. Boo taxawoon fii léegi mu romb la ak oto, bu la rombee, bu lay nuyu, da nga naan kii est-ce que yeewu ndoo wunu. Xool ni ko Yàlla def. Da ngaa gis ko sut waykat waxal ci waa réew mi?
Kustam.
Dama ne est-ce que da ngaa gis waykat bu sut? Ndax man sama wax du ma ko ragal. Dama ne man da ngaa gis fii waykat bu ëpp Waly dara ci réew mi? Te gars yi dañuy xeeñ diwoowuñ ko.
Mais loolu yéen Faramareen ni yéen a koy ñor di ñeneen ñi nga xamante ne ñi ngi à côté tamit, ñoom it dañoo jàpp ne ki ñu yor mooy seen leader ci réew mi
Mais bu ñu demee ci tali bi rek ak terrain bi di nga xam ko am ak ko amul. Waaw, loolu jërul ñoo dégg yooyu. Waaw, loolu moom jërul ay ñoo yi ngay wax nii. Jërul kenn di ka man kaa nekkul kaasal Waly wala nanga man daal dañoo dëkk. Muy sama patron, dawuma ci dara, di sama papa, di sama xarit, di sama lépp. Waaw, barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, billaahi wallahi, sama yaay dafa toog ne ko dama laa may Cheikh Mbacke.
Ndeysaan.
Ne ko dama laa may Cheikh Mbacke, jëlal, mi ngi noonu, dama la koo may. Yaa may dégg bu baax a baax. Dama lay expliquer benn affaire rek nga wax la ko. Gis nga nit day gore. Gor bu deñee ci nit, Sénégal ñu dañuy fowe gore, dañuy fowe gore. Bëgg a jël gore teg ko suñ kanam. Àddina amul solo. Yow miy jaara ñii ngay àndal tey, am na lu ñu la xamal. Am na loo leen xamal. Mais pourquoi jaara war a toog di wax?
Loolu
wala kii may la 1000 francs nga xeeb ko, pourquoi? Da nga xam fu mu ko amee.
Ay, dañuy ñëw foofu sax dugg ci yàqante bi, waxalante lu ñaaw, yéenante lu ñaaw li nga xamante ne am na surtout biir showbiz tey jii peut-être mën na.
Hôpital ña fa tëgg ñu bari. Ña fa tëdd ñu bari dañoo fekk am ñaanu waajur. Ñu dëkk ak moom di ko di xuloog moom, kooku di gën a dem, ngay xuloog moom ba Yàlla jox la benn feebar bu bon nga tëdd hôpital. Xam nga Yàlla bu jël defee li mu def, nangu woo ko, da lay teg benn feebar, dootoo gis ki ngay yow ki nga bañ, dootoo gisati. Bañ xëy tàggale ko. Maam na nit ñi nangu li Yàlla di def. Jaara Waly yëfi Yàlla la. Ki na Juuf yaayam xamutoon ne Waly nii lay mel. Baayam coon xamutoon ne Waly nii lay mel. Barke Seydina Mohamed bas naa toog Papa Coon daat ne barke Borom Tuubaa Mbàkke mooy jàmbaar. Daal ne Waly mii mooy jàmbaar. Ne kii gaynde la. Jamono boobu ñu ngi dëkkee Sufaar, Waly gaare ñaari oto. Porsche Panamera ñaar bind fi moomi Fatim ak Ndeela Waly. Li may wax ni waxuma ko ay waxu nii de. Papa Coon ñëw xool ko, yëngal bopp bi, mu xam ne lii yëfi Yàlla la. Ndegam ki baayam jur ci geñoom la baayam wax loolu, bàyyi ko ni ko xam ne Yàllaa ko def nii. Yow mi nga xamante ni bi nga ñëwee yàggul, da nga koy bàyyi. Waly boo ko bëggul sa xol bi dina dagg. Ni mu mel Yàlla la, parce que genre Waly gi par siècle la ñu am. Par genre Waly gi par siècle la ñu am. Sénégal am na waykat bu ne Sénégal bari amul star. Waykat la am ak ndaanaan.
Ah, mais nag.
Non, xaar ñu waxtaan.
Ah, mais ñi fi nekk nag.
Non, waykat ay waykat lañ. Mais star bi Waly la.
Mais
wala nga xam ne Waly star bi nga rangale leen stade Demba Diop, waykat yëpp bañ solo ba génn. Di nga ci jàpp ni dóor ko dóor yu métti, barki Seexul Xaddim. Bala nga xam ne Waly star bi, nga jël waykat yi fi nekk yëpp ñëw, président toog, président Macky toog def costume ne tey waykat yëpp laa gis ñu dox ñu jëm si ci man. Président Macky dina xool, barke Serigne Bamba dina jàpp waykat dóor ko dóor yu ne ko yow kon naka dag ma doon nax. Non, caaxaanuma.
Dama ne bala ngaa xamoon ne Wally staru Sénégal. Barke Xaadimul Moustapha Mbacke, président Macky bàyyi ba ñu inauguré stade bi. Stade bi Léopold Sédar Senghor mu pare rek, président toog daal ne tey na xam lan laa bëgg, bëgguma kenn défilé, waykat yi ne Sénégal ñëpp ne ay waykat lañ di concours ak Wally laa bëgg, ñoom ñëpp ñu dox ut si ma. Barke borom Touba Mbacke, président Macky dina tëj ñu bari ci waykat yi. Bis bu Wally doxee, di nga xam ne li ñu doon wër ci waykat baa ngi nii. Bu Wally doxee, di nga xam ne borom caaj baa ngi nii. Di nga ci gis ñuy dox ñoo xam ne di nga xamoo sax li ma lay wax.
Mais coow li tam, li ko gën a bëril bokk na ci ñaari label. Tey ji Wally moom mooy borom Faramareen Music, mais dafa am yeneen label yoo xamante ne ñi ngi fi itam bëgg a imposer seen ay artistes.
Non, man xaw ma benn label.
Ah déedéet, nanguma loolu. Réew mi label bi fi nekk di yëngal.
Man xaw ma benn label. Man Lat Diop Digeen Mbaye laa xam, Joor Demba Digeen Mbaye, Kuraak Faaleeg Digeen, Waly. Waly Penga. Waly Penda mi ci bolol moom kooku laa xam. Man xaw ma benn label. Barki Seydina Mohamed, xam naa ay coowkat nag. Waaye xaw ma label, non. Man xaw ma label, non. Barki Seydina Mohamed, xoola man daa ko dégg ma de, man xaw ma kenn. Xoola man Cheikh Mbacke Waat, man xaw ma kenn. Man Waly rek laa xam, Lat Diop Digeen Mbaye. Man Waly kese. Man nit dina way sama foo ne xale, man xaw ma kenn. Kenn ñoruma, kenn keeruma, kenn yëngaluma. Ndax dama ne ñu bari dama leen a xam bi ñu débuté, ñu bari damaa xam bi ñuy commencé, ñu bari dañ maa yàgg yóbbante ci Waly. Moo tax bu ma gisee yow nga jàkkaarloo Waly di wax ak moom dara, ay ree daf may jàpp. Fii ñu bari yóbbante nañ ma ci Waly, seen yóbbante ak man, seen walis yóbbante. Non, dégg ma, dama ne la waykat yu bari seen yóbbante ak man. Cheikh, waxal ma Waly lii. Cheikh, waxal ma ngoon Waly lii. Nangam kon bu wuluti waatee yor xeej te da nga bëgg a jàkkaarloog Waly, sa xeej du dugg Waly. Ndax sa yóbbante daa nekk ci man. Sa bëgg a mel ni Waly, yóbbante ko dafa mel ci mel nekk ci man. Sa bëgg a ñëw vogue yéeg dafa nekk ci man. Waly ni mu def yëfi Yàlla la. Te Yàlla mooy benn buur. Ku ne mën naa nax yàlla ni sa morom, waaye kenn mënta nax Yàlla.
Ayca.
Waly yëfi Yàlla la.
Ayca, am na solo.
Nañ naan meew def ci glace. Yeah.
Ayca, lu ngeen di waajal la 9?
Stade Parcelles lañ jëm, sargal Demba Dia.
Di ci ànd ak Faramareen bi. Waaye décembre bi itam mu mel ne am ngeen ci bis yu ama am solo.
Waaye déggoo ma ne la le 21, le 22, le 23, le 24 Gambie ko moom. Le 25 Waly mi ngi ca Mbour, waa Mbour nanu pare. Le 27 Waly mi ngi benn dëkk ñaari gaar Thiès. Bu nu fa jógee, dat yi bari na. Xoola te lay wan ne ñun dama la expliquer rek. Jumal dat yi. Dat yaa ngi nii, sama téléphone moo nekk sama fond d'écran.
Fi mu ne dat yi rek la ñor.
Dat yaa ngi nii. Ku jàngul woon ak ku mënta liir, ñi mënta liir tamit te mel ni ñi man.
Ñu
Dat yaa ngi nii, waa capturel dat yi. Waaw, dat yaa ngi nii. Xaaral ma yokkal la yi ba mu gën a leer. Xam ne dat yaa ngi nii. Kii warul di wax. Teesantewul. Fii lay teesante, daa am lu koy xaar. Kii ay famille lay dundal. Kii ma leen doon ci écran bi ay famille lay dundal. Ñu ko yaakaar bari, taluti wax. Talu teesante, kii joob rek a ko war. Dat yaa ngi noonu, pare leen.
Ayca, ñu bàyyi la nga wax sa dernier mot, gërëm ñi nga.
Sama dernier mot mooy dafa am koo xamante ni sama doom bi lay bañ a dégg, sama doom yi. Far la force dina ko dégg.
Sama doom te li muy bañ doo ko bañ a wax.
Ama dane woon Modou Lo, Ama yébi lay bañ a dégg.
Ama yébi.
Ama boo xamante ni sama doom yi lay bañ a dégg.
Dina ko dégg
Far la force ay doomam lañ. Far la force dina ko dégg. Waaw, sama doom yi lay bañ a dégg, far la force di nga ko dégg. Ay doomam ngeen. Nangu leen, ay doomam ngeen. Bu kuus jeexee laaj leen ko. Waaw, bu fekkee bu waree jàngi bi gi jeexee kay da ngeen koy laaj, mooy seen papa. Musique bi Yàlla da ko teg ci loxoom te Yàlla na yàgg ci barke Serigne Touba. Waaw.
Dama ne
dama ne am na ñoo waykat yoo xamante ni sama doom bi lay bañ a dégg, far la force di nga ko dégg. Ay doomam ngeen. Far la force di ngeen ko dégg. Xam nga Ama dana woon Modou Lo, Ama yii bi ngay bañ a dégg. Waaye waykat bi dégg sa bañ a dégg sama doom yi, ay doomam ngeen. Non, dama ne ay doom ngeen, xam ngeen ki ko moom. Ay doomam ngeen. Ba biberon bi jeexee da ngeen, waaw, da ngeen ñëw ne ko: "Papa, biberon bi jeex na." Waaw, léeg-léeg boo goûter yi jeex ngay jàng, nga ne ko: "Papa, goûter bi jeex na," ndax mën na koo joxe, ndax daa laabiir. Yàlla jël musique teg ko ci loxoom, Yàlla na gudd fan. Laata jub di kenn bàyyi. Maa ngi gërëm Sénégal gi yëpp.
Ñu ngi lay gërëm, Cheikh Mbacké, di am vraiment contentement itam ci émission bi nga xamante ne sekk nañ ko, di la ñaanal jàmm aussi, jox la rendez-vous très prochainement.
Waaw, di sant Yàlla rek, di santaat yonent bi, di sant Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, mooy sama Serigne. Murit laa, Serigne Touba laa yaakaar. Di ñaanal Cheikh Mountakha Bachir mu yàgg fi lool.
Amiin.
Mu yàgg fi lool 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 te wér.
Amiin Mbacké.
Waaw, sama waajuru jigéen ak wu góor yëpp maa ngi ñaan ñu gudd fan.
Amiin.
Man mi Yàlla defal ma gudd fan lool te ñu am mujj yu rafet.
Amiin.
Waaw, ndax ay xale lañu. Waaw, ngor gi may waxee nii rek mooy dama gore. Waaw, dama gore rek, féeteeg sama nit kese. Waaw, te gor ni man lay mel. Da ngay féeteeg sa nit, jàpp sa nit, xam sa nit, bul xam keneen. Waaye bul waxal kenn nag loo xamante ne man dama xam sama nit. Bul waxal kenn lu ñaaw, bul wax, du ma wax ak kenn. Waaye ku génn wax Waly benn baat, ñiy génn damaa nekk seen morom ci wax. Ñi keeruñu ma sax.
Mina TV.
Am na ñoo xam bu ñu sañoon ma nekk ci ñoom, barki Seydina Mohamed. Mais man Waly kese.
Waly dong. Waaw, Cheikh Mountakha yàlla na dund Milan.
Ayca, looy wax waa Medina TV?
Kenn du yéen. Man Medina laa gën a bëgg à part Pikine. Damaa bëgg Medina ndax nag samay xarit yu bari, ay Bébé Diop fa lañ nekk, ay ala ah ki nga xam ne El Hadj Keita seen waykat. Waaw, bu ma jógee Medina damay jaar Grand Dakar nuyu Tarba Mbaye, ndax xam nga côté boobu yëpp dama leen bëgg, seen i jigéen dama leen bëgg, seen i góor dama leen bëgg, seen i mère sax dama leen bëgg ak seen i paa. Kon Medina mooy Ndakaaru.
Gars yi ñu abonné ci chaîne bu baax.
Abonné leen ci Medina TV bu ngeen bëggee lu leer, lu neex, di gis ay Cheikh Mbacke yu bari, ñëw leen Medina TV.
Ayca.
Waaw.
Jaajëf.
Ayca.
Merci.